Di rafetlu sa live bi, di ci kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax nag ne Sénégal gépp ñu ngi la doon bàyyi xel à travers grande dame bi nga dalal muy rakk. Man nag Kali, yàgg naa yéeg ci sa live wax ci Maam Ndiaye mi. Bokk naa ci ñi njëkk a génnee ci TikTok bi ci sama làmmiñ ne Maam Ndiaye dama koy conseillé na jël Fou def ko borom kër. Mbalag na nag ba génn ci, xaw ma dëgg la wala du dëgg, waaye maa ngi ñaan yal na nekk dëgg maam. Parce que man waaw, yaayi Zaal Mbay sa mag, xam naa ne bu ñu gisante woon sax di nga ne kii du moom. Mais dama lay waatal ci alxuraanu karim rek, loolu dëggal ko te nga jëmmaal ko te fullaal ko te nga bañ a bàyyi xel nit ñi. Mais nag na nga xam ne sénégalais yi bëgg nañ la. Kali, merci beaucoup mon ami, mon frère. Yaa ngi ci yoon bu baax bi Kaliphone.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Xel kom kontaan nañu. Bisimilah. Dégg nga Maam Ndiaye, xel kom nee na sa diggante Fou daal la sénégalais di xaar jour ñëw ñu daganal guro bi ne Fou takk na Maam Ndiaye wala Maam Ndiaye takk na Fou. Sénégalais daal loolu la ñuy xaar.
Amin yaa rabbi raan.
Waaw, Yàlla baax na. Kon ba si kanam yoon la. Kii mu ñëwal, bisimilah, ubbil sa micro s'il te plaît, borom Dubaï.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp ñëpp waa live bi tey. Kon di kontaan ci ki nga dalal.
Bu dee da nga yor micro, bu dee da nga yor écouteur, dindi ko s'il te plaît, kàddu yi leerul de.
Écouteur kon du man, yoruma écouteur. Est-ce que yoruma écouteur de, est-ce que ci man la? C'est bon.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Waa Kali, wax ji du bari sax parce que tey xol yëpp a sedd ndax da nga dalal xale boo xamante ni macha Allah, tey li mu toog wax ko ci diggu àdduna rek, ay borom xel ñoo ko déglu te ñu am jaar-jaar ñoo ko déglu. Mu nekk xale bu am jom bu ma naw. Man mayuma jamaa, mayuma or, mais man dama koo naw. Mu nekk référence, nekk koo xam ne fekk si ne ma fii Dubaay, ma defanteeg ma wax ak moom waxu mag ak rakk, muy ku am jom, muy def nag marketingam, nekk boroom xol bu rafet. Tey li ma koy digal mooy maam, da nga toog fi wax xol yëpp tooy. Tey ku gis live bi xam ne 19 000 personnes ñoo koy seetaan.
Dëgg la.
Nga nekk koo xam ne ci biir Sénégal nit ñi dañ la war a waaj nga xàmme la, xam ne xale bu am jom nga, parce que li fi wax yëpp société la. Ma di la ñaan tey, xamal ni yow tey Sénégal dara nga fi mën nga fee nekk ministre, mën nga fi nekk sax ambassadeur, parce que nag ku yor société, yor ay employé di liggéey, di fay ay nit, kon bokk nga am na loo liggéey ci biir Sénégal te demoo étranger, demoo fenn. Kon tey dama bëgg biir Sénégal yow nga xam ne yaay nga, kilifa nga, dama la koy wax ne la baaleel, jéggaleel. Te li la Kali ñaan bañal nga ñu ko tey, mais toogal ba jël sa xel ba waxtaan ak sa njegenaay, ndax jullit nga, doomu aadama, ndax nit ku baax nga, ndax li la jàppale du sëriñ, xam nga ko la jàppale, dangaa fonk sa waajur. Li ma la nawee moo looy wax ne sama yaay, te xale bu fonkee ndeyam rek jël na pay. Kon maam, amatoo dala looy ragal. Xam nga loolu la dese fi mu toll sa diggante ak sénégalais yi mooy nga toog rek di liggéey, di prouver, te ku la baal ngay jéggale, te xam ni oto su jiitoo bu mu gestu ñu jëm ca ginnaaw, parce que nag ku dégg dëgg na wax ni dëgg ngi. Xale bu am jom nga, man dama laa naw, dama laa fonk, parce que dama lay xool ci samay jaar-jaar, ma xam ni boroom jom nga. Nit nag du ñàkk cat te xooy na loolooy sa gàllaaj, waaye man dama la bëgg sama biir xol, naw loola, fonk la. Yal na la Yàlla defal jàmm, defal la sutura, bàyyi la ak ñi ngay àndal, mais del baale, del jéggal, def ko ngir Allah gis fàllu mi nga yaakaar, ndax Yàlla suñu boroom ñun dañ koy tooñ, duñu baal. Te kon bu la sa naw la woowee ci baal ma, nit ki nag mën ngeen a baalante àq ba pare, waaye teewul ku nekk yam fa mu yam. Waaye bul nangooti mukk ci àdduna naan nit ki duma ko baal, parce que suñu boroom chaque jour bu ñu xëyee mu baal ñu. Loolu rek laa lay ñaan man en tant que sa mag, en tant que sa yaay, en tant que sa soppe. Kon foofu laay yemale wax ji, may ñeneen ñu wax.
Bilaay kontaan naa. Kali, ku baax nga dugal.
Si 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 si, mooy borom Dubaay, ñu ngi koy kontaan.
Borom Dubaay, ku baax, ku nekk Dubaay dafa def social te kenn xamu ko.
Dëgg la.
Kali kii dama koo naw. Xam nga lu tax ma naw ko? Man Dubaay ku ne xam na ni bu ma demee aw ma fa xarit, aw ma fa àndandoo, dugguma kër kenn, sama hôtel laay nekk, lekk may génn ak jënd sama bagage. Waaye dañoo fekkante Dubaay, yàgg nañ faa fekkante plus de six fois, musuñu séq dugalante. Mais damaa dem ànd ak Mbathio Ndiaye dem di añ ji, mu fekk ñu foofu ànd ak Mbathio Ndiaye.
Mu def geste yu rafet yoo xam ne am xale yoo xam ne ay footballeur ñoo leen fa indi ba pare lekk seen xaalis teg leen dil. Muy dem chaque jour di wutali xale yi lu ñu lekk, di leen ketal, di leen jox courant, di leen jox lu ñu sol, di leen jox lu ñu lekk, di leen jox lu ñu naan. Ku baax a ngi ni Fass Cissé, ku mën a koo xam ne daa nekk Dubaay rek di def social. Barki démb bi ma toogee am benn produit bu ma manqué, dama ko woo ne ko allo, mu ne ma allo, produit bi barki démb laa yëg ni livré nañ ko ci biir place bi. Ma ne ko dama am benn produit bu ma soxla, mu ne ma yónnee ma xaalis bi ma jëndal la ko. Mu jëndal ma ko ba pare defaat ci boroode. Kon ku baax a ngi nii, nañ ko ñaanal, dugalal ko ay kër. Li nga wax dëgg la, te li nga wax noonu dama la ciy tontu. Xam nga lu tax ma la ciy tontu? Man chaque jour dañuy tooñ Yàlla mu jéggal ñu, waaye nit koo xam ne boo àndateeg moom du neex, jarul ngay jubóog moom. Zal Mbaye damaa xulloo woon ak moom, ñu jubóo ma ak moom, ma ànd ak moom. Xam nga lu tax ma àndaat ak moom? Parce que damaa gis bët yi may xoole, xam naa ne ku mu àndal ci àdduna bëggu la, man la bëgg. Xam ni kii ku ma yéene la, moo tax ma àndaat ak moom. Mais duma nangu sénégalais yi ñëpp taxaw ma ne damay juboo te yeggut sama xol. Man awma ku may conseil, awma seef, awma ku ma naan defal may def. Te su ma amoon envie juboo ak moom dama koy nangu ci sénégalais, waaye bu boobaa naaféq lay doon, te yarewuñ ma naaféq.
Pire nga wax.
Kon nag sama bopp ma la gënal, du bañ naa la.
Dëgg la.
Te maa ngi jéggaluwaat Yàlla sunu borom.
Dëgg la.
Li ma gën a regretté sama àdduna mooy weeru koor boobu.
Lay ndeysaan.
Te dootul am ba koroog yombal xiyam, te dama koo ñaan Yàlla sunu borom, bu dee làng rek làng dootul am.
Wallaahi.
Waaye am naa droit ni lii ngeen may ñaan mënuma ko te duma ko def, ndax nit du foo, te man foowuma, dëgg laay wax. Dama baax, jàppaluma kenn dara.
Xëccal pirig bi.
Frig bee tàng.
D'accord. Zeyna Bamba, bismillah. Zeyna Bamba, ubbi sa micro s'il te plaît. Ah, bismillah, loo bëggoon dolli?
Kali, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Di la nuyu, di nuyu Mohamed ak colonel ak Mame Ndiaye. Je pense que ni bokk na ci ñoo xamante ni njëkk na dal sama plateau temps bi muy def marketing ci duo bi. Donc ñu dalal ko, wax dëgg mu nekk ku baax. Dama doon tooñ sax naan leen yéen Mame Ndiaye dina leen laq, parce que Mame Ndiaye mi ma gis nii nga xam du si gis sax xool nit. Xëy na bu ko caméra yi taalee wala su nekkee ci live am rek lay defule wu, mais du siggi xool nit. Parce que nit moom boo nekkee ak moom benn 2 heures, 3 heures de temps ngeen wax Wax jox ko war nga ko mën a xam.
ko wax dëgg mu nekk.
Donc dama ko doon seedeel rek jikko mu yëkkati gaam nag may ma, yàgg na trop. Mu yëkkati gaam may ma teraanga moom buñ la ko defalee, bu dee yàgg na da nga koy xam. Donc lenn rek laa koy laajte mooy comment elle fait pour gérer ses entreprises. Question la boo xamante ni dama ko koy laaj man personnellement, parce que ci réew mi ñu toll kali nga xam ne actuellement entrepreneuriat dafa xaw a compliqué, réew mi metti na financièrement, et puis moom ñu ngi gis ni mu ngi gën a toujours di yokk ay employé. Nan lay def weer? Est-ce que des fois weer du dee mu am problème pour fay ay employé am wala mu am difficulté? Parce que entrepreneuriat dafa metti pour jigéen ñi lay seetaan ni ñu xam nan la ñu mën a def, parce que am na ñu ibbi seen entreprise daanu, am ñu ibbi waat daanu, am ñu bàyyi. Est-ce que maam am na expérience bu mu mën a partager ak jigéen ñu koy seetaan ci yor emploi ak nekk ci entrepreneuriat, nan la ñu war a mën a def pour gérer li nga xam ne moom moo di seen business? Maa ngi lay encourager aussi bu baax a baax. Daje nañ Paris, naam du ñu déggante lu bari, mais maa ngi lay suivre bu baax.
Maa ngi kontaan bu baax a baax ci laaj boobu nga ma laaj. Lu am solo la, te lu ma bëggoon a partager ak sénégalais yi la, ak lu ma bëggoon di conseiller sénégalais yi. Kali, am na sama employé yoo xam ne boo leen woowoon dañ la naan Maam Ndiaye moo gën a bon ci àddina, dafa soxor. Bonuma, soxoruma. Xam nga lu tax? Nit boo nekkee ci entreprise dangay am fulla, am fayda, am personnalité. Ñett yi duma ko baale. Ku ko def ci sama entreprise dama lay dàq. Muy naaja xëy si ak bañ a wuy téléphone, naaja xëy si ak bañ a wuy téléphone, ak fontoo sama liggéey, ak toroxal cliente. Loolu duma ko baale te duma ko jéggale. Su ngeen déggee ñu bari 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 ñu naan Maam Ndiaye dàq na ma, Maam Ndiaye dàq na ma, képp ku ma dàq Du wax lan moo tax ma dàq ko. Sinon dañ laa woo nga toroxal client bi. Sinon dañ laa woo nga def sa téléphone mode avion parce que appel yi day bari, wala nga naajee xëy si, wala ngay fontoo sama liggéey. Ku ko def dama lay dàq.
Man de nelaw a taxoon ñu dàq.
Waaw, Zal Mbaye nelaw, damaa ñëw fekk mu tëdd di nelaw. Moom daa ñàkk dama ñëw fekk mu dem baali ji ñëw tëdd di nelaw bay yandoor, ma jékki-jékki saa dégg mu naan di xandoor. Ma ne ko Zal, mu naa, ma ne ko demal tëddi.
Xam nga lu tax ma laaj la loolu, maam? Xam nga lu tax ma laaj la loolu? Tey bari na du sénégalais yépp. Man je suis dans l'entrepreneuriat, lu mu bon bon am naa quelques employés. Mais da ngay gis ni yow da ngay xañ sa bopp weer wala li ngay uti feneen di ko fay say employés. Amaana yow ni ngay fonkee sa liggéey di ko téye, peut-être employé bi mën na la ko bañ a fonkalee sa liggéey. Mooy waral ñu bari bu fekkee da nga bari xadar, da nga bëgg yow sa entreprise ñi ngay fay ñu ciy gis seen bopp, keneen di yokk, keneen di yokk. Moo tax ma laaj la loolu parce que bari na Zeyna dafay liggéey ci Mame Ndiaye, bëgg di naaja yeewu, moo Mame Ndiaye koy njëkk a liggéey si, bëgg mooy njëkk a wàcc, bëgg tey maam mooy def liggéey bi yëpp. Kon léegi yow lan ngay doyee Zeyna? C'est ça quoi.
Zeyna, loolu bu ci am complexe. Man sama place 9h pile la ñuy xëy si, 9h bu la fi fekkul dama lay dàq. Sama liggéey danga koy liggéey normalement, caaxaanewu ma ko. Benn crème de visage boo ko génnee ci place bi te mayuma la ko, dama lay dàq. Soo amee problème dama koy faj. Bañ na ko ba bu réunion bu amee dama leen ne ku ci am problème mu 2 millions wala 3 millions nga ñëw ma joxeel la ko. Am na tey employé yoo xam ne man maa leen wutal seeni yaay fu ñu dëkk, joxe caution yi. Xam nga loolu lépp tax lan moo tax ma di ko def? Ñu bañ a teg bët ci li may am, bañ a teg bët ci li ma yor, bañ a fonkal ma sama liggéey. Mais kafuma sama liggéey, reetaanuma sama liggéey. Bu weer bi deewee, bu dee la 5, 3 fan moo ci des, vendredi, samedi, dimanche, damay dem banque balaa weekend bi. La 5 pile, bu dee samay assistante ñu ngi ci biir live bi, la 5 pile damay fay ñëpp, damay fay gardien yi, fay ñi ma abonné, fay ñëpp. Musuma fay le 10, musuma fay le 3, damaa jum, musuma fay le 10, musuma fay le 15, musuma fay le 20. Le 5 pile damay fay samay employé. Xam nga lu tax? Employé boo bëggee wax te du la tontu, mooy bu heure liggéey jotee na la liggéeyal, waaye bu heure fayeeru jotee na nga ko jox xaalisam. Moo tax du ñu am ci man dëgg. La 5 pile damay fay sama xaalis, waaye duma la muñal, duma muñal employé. Parce que dama la naan dama la amee dërëm.
Est-ce que mës na la dal est-ce que mës na La est-ce que mës na la dal weer dee nga am problème mu fay même bu dee benn nit?
Musuma ko am, musuma am, musuma leb employé, musuma leen ba suba. La 5 pile damay fay sama employé, la 5 pile. Su ma fekkee ma voyage, dama leen di dugalal ku ne Wave. Su ma fekkee nekkuma Sénégal, ci jour la 5 bi damay fay gardien yi, fay visite yi. Ñi nga xam ne ñoom laay fay journée, su may wàcc laay génn seen xaalis fay leen journée 25 000. Du fanaan ci man, musul fanaan te du fanaan. Moo tax nag su may wax dañ may déglu par force, su ma leen yuuxoo dañ may déglu par force, su ma leen xasee dañuy nangu, parce que xam nañ ni ki ñuy liggéeyal kaful, foowul, reetaanul. Parce que man dama leen naan sama cadre liggéey aw ma ndey, aw ma baay, aw ma raq, aw ma xarit, ndax damaa jaar ci ambulant daal ci territoire, dund fu méttee mett. Kon sama liggéey moo ma gënal sama bakkan. Damay taxaw ak ñoom di leen ko wax bu réunion amee, ma ne leen rayante leen, xulloo leen, xeex leen, mais du sama cadre liggéey. Sama liggéey bakkan lay laaj. Employé bu fi jógee boo ko laajee dala naan liggéeyu Maam Ndiaye bakkan lay laaj.
D'accord Kali, je pense que damay wàcc bàyyi ñeneen ñi ñëw. Ma lay remercier bu baax.
D'accord.
Mame Ndiaye, ma lay encouragé, ma lay Encouragé.
Jërëjëf Bamba, jërëjëf, ñu ngi kontaan. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Merci. Colonel, bismillah. Gars yi ñu gaaw tuuti comme ça ñu libéré Mame Ndiaye. Il est 0 heure fi 23 heures te place am na nekk wàccagul boobu ba léegi. Ñu bàyyi ko comme ça ñu dalal sëñ Kéemaan. Colonel, bismillah. Ñu gàttal affaire yi rek, ah, parce que Mame Ndiaye dafa war a ñibbi këram boobu léegi ñibbiwul, il est 23 heures. Bismillah.
D'accord, jaajëf Kali, di la ziar bu baax a baax, di nuyu Mame Ndiaye, di nuyu ñi ci live bi yëpp.
Ñu lay fay.
Vraiment déglu biñ ko déglu kontaan nañ, parce que aussi boo koy déglu da ngay xam ni c'est une brave dame, jàmbaar la, jaar-jaaram kenn werantewu ko, parce que tamit ñafe na ba yegg fii mu yegg tey, yombul, surtout suñu jamono jii ñu nekk nii. Xanaa di ko ñaanal li ci des rek Yàlla defal ko ci jàmm. Mais man benn question rek laa amoon bu may laaj Mame Ndiaye.
Muy loo xamante ni xëy na aussi ñu bari bëgg nañ ci xam dara, mooy que ni Mame Ndiaye souvent dañuy gis ni buy def direct wala ay live am, parfois da ciy wax yenn wax yoo xamante ni bu ko nit ñi déggee dañ koy maanaam day rëy ci ñoom. Léegi kaddu yooyu mu yëkkati di ko wax, marketing la pour sénégalais yi di coow di wax ci moom, di ko bàyyi xel, wala moom moo koy def exprès, wala moom daal peut-être kaddu yi da koy rëcc, wala lan moo tax daal yenn kaddu yi di génn ci gémmiñu Mame Ndiaye te ñu jàpp ne tey fii mu yegg tey yenn kaddu yi daal warul génn ci moom. Loolu moo nekkoon sama question.
D'accord, jaajëf, merci colonel. Bisimilah Mame Ndiaye, dégg nga ko, souvent yenn kàddu yi ngay wax ba ne laay lay la lu ku dégg tëj gémmiñam daf nii, parfois erreur la wala yaa tey communiquer noonu pour nit ñi di wax si yow parce que wala lan la?
Maa tey di communiquer noonu.
Ok.
Parce que bu ma ko waxee journée da ngay gis nit ñi taf ma, ku ne naan Maam Ndiaye, ku ne di bàyyi xel bu subaa lan laa war a tontu. Bu ko defee ma jaay samay produit. Marketing la.
D'accord, donc loolu leer na. Sa Touba, bisimilah.
Ñu si des bariwul.
Sa Touba, bisimilah.
Bu dugalaat ne kaat ñoo ci des ñu wax.
Dégguñu la de, ubbil sa micro.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay
Ubbi naa ko de, dégguloo ma. Kay, ok, Maam Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Ma dëgër rek ci wax la dara. Man ñëw naa ba biir place Maam Ndiaye, tey laa ko wax fii Californie, maa ngi la koy door a wax. Dem naa ba place Maam Ndiaye ñaari yoon ba toog ci biir place bi ba waxtaan ak sa gardien bi. Ku jënd am na reçu bi ngeen koy jox, su génnee ci banc bi la waa ji toog, moom mu jël reçu bi dagg ko def ko ci mbuus. Kooku dinaa la ko confirmer, fa la ma fekk, dugg naa fa ñaari yoon, ma door la ko ñemee wax tey. Audience bi nga amoon ak dem siyaare ji ku tedd ki, man maa ko wutaleen fu ni ko dimanche bu ngeen ñëwee ma ànd ak yow ba ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké pour ngeen siyaaren ko ak sëñ Abdou Karim Mbacké. Boo wàccee boo laajee fu dina la ko wax. Mais maa ngi lay ñaan, man lenn laa lay ñaan, iwiteel comme Saar waxi la colonel wax léegi yu fi wàcce yenn yi, waxuma comme sa tim moom yow yaa xam nooy toje sa bopp jinax, mais comme lu mel ni wàllum tarixa wala wàllu wala sa wàllum famille, iwiteel yooyu, loolu rek laa lay ñaan. Soo wàccee boo waxee fu moom mi ngi ak sama numéro, ñi ngi déggante. Ok Kali.
Jaajëf, merci. Zo Balde wala Zo bu Mame Ndiaye Savon, bisimilah.
Kali, maa ngi lay ziar, di ziar ñi ci live yëpp, di nuyu sama yaay ji.
Bisimilah.
Man nag amuma conseil bu ma koy jox parce que booy conseil ne day fekk xamoo ko, xam naa ko bu baax, moom kenn du ko conseiller, man sama côté xam naa ko. Mais juste que dañ koy ñaanal Yàlla may ko tawféex. Aussi li ma gën a neex tey ci journée bi mooy li nga xamante ne defal na ko Nogoy Kara. Parce que Kali, ñoom ñuy ànd ñëpp, barke Seydina Mohamed du jëmmam ji tey rek maa ngi koy wax sama live, ma ne kenn laa xamante ne ci àdduna dina taxaw génn wax joteeg nit, ma taxaw nekk ci ginnaaw muy moom mii. Kali maam dafa nekk nit koo xam te dafa baax lool, nekk gor. Xam nga ànd gore da cee baax. Képp ku muy àndal ci àdduna, barke Seydina Mohamed, da leen di gën ba faaw, parce que dafa am jikko yu nekk ci moom, muy xol bu laab, xol bu rafet, mun a dimbali doomu aadama te ma sàmba du yëg. Man nag ci ñoom ñëpp dama koy wax chaque jour, bu ma ñëwee ba am soxla bu nit war a xam ci man, bis bu ma ñëwee ba war a wax sama soxla, du ma ko wax ma sàmba, du ma ko wax ma demba, dinaa dem ba ci moom wax ko sama soxla. Mais nit ku baax la, da la xamal ni rek liggéeyam bi fulla ak fayda ak jom ak ngor la ci boole. Du lekk lu lewul, bi mu amulee sax lekkul lu lewul, parce que man fekk naa ko ci territoire bi. Man ak moom, moom moo ma boole woon ak ndem si yàlla Ablaye li boobu amul dara, amuñu dara. Kon man mun naa wax ci maam livre lu ko waaye xam-xam-xam, damay toog di ree rek noppi, mais xam naa ci moom lu bari, parce que tey am na foo xam te sama temps mayuma ko. Man bu dul farata du ma dem place am, bu dul exemple maam ku ma war a jëndal dara, wala maam lu ma ko war a yóbbul, wala maam lu ma ko war a defar. Mais maam di la wax gënal góorgóorlu, te nga gën a teg Nogoy loxo, te nga gën a jàppale Nogoy, te nga gën a jàppale sa entourage, te nga gën a dolli muñ. Loolu rek laa lay sant. À part ça loolu du leneen. Yàlla jàmmal la, bàyyi la ak say mbokk ak say am di jàmm. Merci beaucoup Kali, loolu rek laa bëggoon dugg pour wax ko.
Jërëjëf, merci Zo, jërëjëf, merci Merci.
beaucoup.
Mami Aïcha, bisimilah.
Asalaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay fay.
Di nuyu ñi ma fekk si biir live bi, di nuyu Mame Ndiaye. Mame Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan di la gis, di la dégg fii.
Dëgg la.
Mame Ndiaye, dama ñëwoon Sénégal Ma toog ak sunu waa kër, ñuy waxtaan, ñuy waxtaan ba ñuy wax sa wax. Ma yore benn vaseline, ma ne vaseline bi de si Mame Ndiaye laa ko jënde, mais dañ ko mélangé woon, wante yi ma si indi de bari na, dama ko koy delloo. Sama rakk yaay bi ne ma: "Yoo xam nga Maam Ndiaye mii?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Xam nga Maam Ndiaye bu mag?" Ma ne ko: "Maam Ndiaye bu mag?" Mu ne waaw. Mu ne te mu dëkkoon ci ko ñu école bi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma moom mooy turandoo Maam Ndiaye mu ndaw mii.
Ndeysaan.
Te turandoo moo dëkkoon ca koñu école ba.
Dëgg la.
Fañ ko fa mu nekkoon moo jàkkaarloo kër ñoom day silla.
Ndeysaan.
Sa maam ji gaañu, yàlla na ko Yàlla yërëm, duggal naa ko marché ba tey, ca ko ñu yeewu la dëkk, kër gi dend ak kër mbaaru tëgg.
Dëgg la.
Mu nekkoon sama xaritu yaay, ndeysaan, fekk ne sama yaay nag, sa maam jooju mu nekk nit ku baax.
Ndeysaan.
Man maa ngi fii ci Paris, bi ma fi sëy si nag boobu xaajagoo juddu, ndeysaan, mais maag sa turandoo ñoo doon ànd. Mais sa rakk, sama rakk yaay bi ma ko waxee, dama ne ko Maam Ndiaye mu ko ñuy école 1, mu ne ma waa, ma ne ko
La moom la.
Falaa juddoo nag, falaa yaroo, daan ànd ak moom ba ma nekkee gone.
Ndeysaan.
Yaayam bi ko jur, su ma mësaan dem marché, daf may yóbbante. Bi ma gisee photom rek nga ñu taf ko ne kii a gaañu, ma xam ko bu baax, mu nekkoon sama xaritu yaay.
Ndeysaan.
Àdduna bi loo fiy def rek.
D'accord.
Ndekete man bëgg gi ma bëgg Maam Ndiaye, ndeke mbokk la. Kali ma yore aussi, xaaral Kali, ma yore benn audio boo xam ni munuma la jot téléphone. Soo ma bëggee jot téléphone, danga may jot facile, parce que xam nga ne sa yaay laa, dama laa bëgg ci sama xol bi. Su ma bëggee jot, daf may wooti su, mais bu ma ko wooyee du ma ko jot. Yore naa nag benn audio boo xam ne c'est très important, yaa ko moom, dama la ko bëgg a jox. Soo quitté, suñu quitté live bi, nga woo ma, ma jox la ko.
Baax na, incha Allah.
Déedéet, déedéet, audio bi Kalifan moo ko moom, ndax audio bi dañ ko naroon génne, ma baare ko.
Ah.
Waaw, soo Loolu entre ma la ak sama doom ak non, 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 du ci yow Maam Ndiaye, non, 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 Maam Ndiaye.
Audio. Waaw, may ma tuuti, maman.
Comment?
Y a 17 000 personnes.
Waaw.
Da nga ne audio bi dañ ko bëggoon génnee, nga baare ko.
Déedéet.
Waa, xaaral, loolu nga wax kay, xaaral, may ma tuuti rek.
Xam nga nag, waaw.
Waa, xaaral tuuti, maman.
Waxal chéri.
Man ku yor sama audio bul baare.
Barke salaatul fatiha, du sa audio.
Non.
Billahi.
Non, da nga wax léegi léegi nga ne Kali, après am naa audio pour yow.
Boo xam ne si yow la jëm. Kali, xala xoola Kali, Kali, xam nga yow.
Waaw, si man la jëm. Waaw, dañuy waxtaan rek, xëy na da nga juum ci communication.
Waa, kon damaa juum, nangu naa.
Kay, man ku yor sama audio du ñëw di ko yóbbu si yow, da koy tas si àdduna.
Déedéet.
Man si réseaux sociaux lay waxee depuis ati at.
Ba ñu pare am.
Ku yor sama audio, bu may waxee lu ma wax si suuf, mën naa ko wax ci kaw.
An Kali.
Waaw.
Kali.
Non, xam nga am nga sama numéro WhatsApp. Saa yoo ma woowee yaa ngi may jot, saa yoo ma audio yi maa ngi lay tontu. Mais boo ñëwee nga ne dama yor sa audio boo xam ne dafa naroon génn, maa tax mu baare.
Ñaari wuy ma Kali, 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 yónnee naa la ñaari audio yoo ma tontuwul de, xoolal sa
Fan yii yëpp, fan yii yëpp, maman, waa xaaral tuuti.
Dangaa sonn, fan yëpp yaa ngi liggéey, gis naa li nga gis naa, gis naa, xam naa yëpp. Xam naa yëpp, man maa ngi yow ñoo ànd, ñoo far.
Waaw, non, boo ma nee yónnee naa la ñaari yoon audio tontu woo, fan yi gis nga damay busy.
Parce que da ngay liggéey moo tax.
Exactement. Mais saa yoo ma yónnee woon audio dama lay tontu, saa yoo ma woowee dama may
Déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax, dama ne la Kali, soo ma soxlaa, soo ma wooyee rek damay wuyu ndax sama
Léegi yónnee ma audio bi léegi léegi nii, fi ma toog nii, yónnee ma ko.
Waa.
Léegi boo wàccee rek yónnee ma ko dans 2 secondes.
Waa, baax na.
Waaw, boo ko yónnee léegi dinaa ko jot léegi. Boo ko yónneewul nag, bu ma ko jotul wala li ko dossier sama faute. Nii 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 nii, boo wàccee rek yónnee ma ko. Merci.
Kali, Kali, Kali fan.
Maman. Boo wàccee live bi léegi rek yónnee ma audio bi, s'il te plaît.
Kali, yaa may dégg. Waa Kali, te maa déglu nag ngir Yàlla ak yonent bi, nit ku nekk nag dafa am noo koy téye.
Waaw, li nga bëgg ma déglu la, mënoon nga ma woo téléphone nga wax ma, mais boo ñëwee ba si live bi nga ne am na audio bu naroon génn maa ko bloqué.
Parce que fii laa la mën a jotee.
Bul bloqué benn audio.
Kali.
Oh là là.
Kali, Kali.
Ndeye Gueye, ubbi sa micro. Maman Aïcha, merci.
Waa d'accord, jërëjëf.
Oh là là. Ubbi sa micro, Ndeye Gueye.
Yàq na waxtaan bi waay.
Maire bi yàq na lu neex.
Yàq na lu neex waay.
Yàq na lu neex.
Fi ne Kali, loo wax nday du ko dégg, day dem woo.
Non, xam nga le problème maa nekk, moom xëy na dafa juum ci communication pour nit ñi naan déglul. Moom dafa wax lu muy wax ba pare ne Kaliphone, dama yor audio boo xam ne si yow la jëm. Dafa naroon génn, mais man maa tax audio bi génnul.
Waaw.
Ma ne ko nag sama audio bu jëm si man ba war a tax mu génn nga baare ko, bul baare.
Non, yow.
Man réseaux sociaux lay waxee, addunaa ma xam, aw ma lu ma tiit, aw ma lu ma ragal. Lu ma def bu ñëwee si réseaux sociaux ma ne j'assume.
Kali.
Ok.
Kali.
Ndeye, bisimilah.
Da ngeen a déggantewul. Nga xam naa dala bëggoon expliquer ni la am na audio buñ la bëggoon a envoyé pour benn problème peut-être. Est-ce que du loolu la bëggoon wax tamit aussi? Est-ce que du loolu la bëggoon wax? Mais mi ni mu communiquer moo baaxul. Maa ngi nuyu ñëpp.
Communication bi.
Ah waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Kali, Maa ngi lay nuyu Kaliphone, sama xarit bi, tooroodo bi. Boo gisee ma dugg, sama rakk ji moo dugg parce que dañ ma woo sax wax ma lu rafet li mu wax ci sama rakk ji. Maam Ndiaye, yow da nga baax. Man da aw ma dara lu ma lay wax.
Wallaay.
Man da nga baax maam, man du ma dem seeti kenn, maam, man du ma dem place su kenn, mais yow damay ñëw sa place ndax yaa ma ko ji. Da nga ma ji ngor goo xamante ne xaw ma nu ma la koy fayee ci àdduna. Maam, da nga baax yow, maam, xeeboo kenn. Tey dama ñëw sa place fekk fa ay acte yoo def, yoo def. Soo bëggoon mu jëm kaw day jëm kaw, mais bëggoo mu jëm kaw. Benn rek ci li nga defal Nogoy Kara, benn rek laay lim ci li nga defal Nogoy Kara. Kon maam, Yàlla na sa jàmm yàgg. Xol rek mooy nit. Xol rek mooy nit. Xol mooy nit. Xol mooy nit. Barke Seydina Mohamed, xol rek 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 mooy nit. Leneen du nit lu dul xol. Sa xol rek la la Yàlla di fay.
Dangaa baax na.
Barke Alxuraan, maam, yow kenn gënu la, kenn gënu la, kenn gënu la. Kali, Kali, dalal nga ku baax, ku ñàkk kiñaan, ku mën social. Barke Seydina Mohamed, ku mën social, kuy def te boolewul dara ak wax. Nit ñi nañ lay gis nii rek ngay nekk ci réseaux sociaux bi, xaw ma di def sa marketing, mais au fond de toi xamuñu yow yaay kan. Man de xam naa léegi yow yaay kan. Xam naa xol bi nga yor, xam naa ni nga bare yërmande, xam naa ni nga bari sutura, xam naa ni nga mënee sa nit, xam naa ni nga mënee sa nawle, xam naa ni nga fonkee sa nawle. Parce que man ku ma defal lu baax ma fay la lu baax, ku ma defal kaani gu saf sap ma fay la nokkos bu wet kat. Barke Alxuraan, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ndeye Gueye.
Kali, kontaan naa wa pare naa.
D'accord, jërëjëf. Dafa mel ni maman moo dugg, sa jigéen, sa xarit. Donc xëy na am na lu mu bëggoon wax si yow rek, ñu ngi koy déglu.
Na ngeen def Kali, nuyu naa leen.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay maman. Bu dee administrateur yi, gis ngeen Serigne Modou Kéemaan, ngeen ajouté ko s'il vous plaît. Def na demande mais daf bëri comme ça maam day dem, moom laa war a invité après.
Kali, nuyu naa bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ne mu ngi si live bi. Live bi dama ko yéex a gis sax, après si laa gis ne sama xarit nga dalal. Damay wax chaque fois rek, chaque fois duma ko ñaanal yi, duma ko tagg quoi, parce que dama ko tagg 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 tagg, waxal ko lu baax loo xamante ne nii sekk nañ ko. Li ma gis si Maam Ndaw Kaliphone gisuma ko ci benn nit. Ñun xamuñu Maam Ndiaye Savon, ñun Maam mu Ndaw la ñu xam. Ñuy ànd ak léegi mu ngi bëgg yàgg. Te tamit kanam bi ma wan ba si at yi ren ñii moom rek la ma mës a wan. Liggéey bokk nañu, liggéey bokk nañ lu ne. Man su ma amee lu may nëbb wala su ma amee lu ma bëgg a waxtaan, ci moom laay ñëw waxtaan ak moom. Ñu kaf fooreetaan, moom moo ma mën a dalal. Su ma amee problème, Maam mu Ndaw moo ma mën a dalal, moo mën a kaf ak man, moo mën a reetaan ak man, moo mën a soulager. Loolu yàgg na. Man bi ma mësaan a dem syndicat jënd màdd wala ma jënd orange, këram laa daan ñëw noppalu ko, muy nàmpal sëñ Fallou. Su ma ñëwee ma ne ko damaa bëgg dem Maroc, danaan ma demal Dakar ci ginnaaw camion yi, naar yi dañ lay yóbbaale. Mu ree ba ree, mu reetaan ndeysaan. Su ma amaan problème tak ci moom laa daan jubali. Ba bi muy jël place am dafa tombeek ma divorcé, ma ñëw jeex, mu tombeek muy anniversaire. Ma ne xaaral, dégg naa si TikTok bi Maam Ndaw day anniversaire, xaaral ma dem fa pour soulager nii. Mu gis ma, mu ne ma yow da nga jeex, ñëwal sama place ma lay jël. Ba tey jii ma mën a dimbali sama bopp, mën a liggéey, mën a amal sama bopp. Man waxuma sax cadre liggéey bu ñu sekk, waxuma sax cadre, mais damay wax cadre manière générale. Maam Ndaw bëggul lu ma naqari. Su déggee ci man dara lu ma metti, moom mooy première personne bu may njëkk woo ne ma dégg naa ci yow lii, defal lii ak lii ak lii ak lan nga soxla. Barki Seydina Mohamed, su ma jógee Chine moo fay njëkk, moo fay mujj. Dalal nga nit koo xam man du ma yéeg ci live, man soxloo ma live bu may yéeg, man du ma yéeg ci live, nit ñëpp xam nañ ko, parce que su ma wàccee am naa sama occupation, parce que dama yor jëkkër, damay sëy. Nii may waxee damaa teg togg di reer, bàyyi sama yitte yéeg, moom moomu ko jaral te moom moomu ko ci. Te man ku ma defal lu baax dama koy wax. Nit bu sincère la, nit bu mën nitam, nit bu mën a sonn si nit. Li muy def si suuf moo ëpp li muy def si kaw, parce que folie bi ëpp na ci kaw. Day kaf, day foo, day reetaan, te heure bu ko neex daf may woo. Dañuy déggante ba xaaju guddi, ma koy waxtaan, muy waxtaan ak man. Ma lay ñaanal yal na centre commercial bi daanu. Te barki Serigne Saliou Mbacké, centre commercial bi dafay daanu, ndax nit ku rafet xol nga, ku mën a yëkkati sa alal di ko def ci nit ñi, di bëgg ñëpp kontaan. Suñu toogee groupe boo ñun ñëpp rek, xelam ci lan lay njëkk def? Ñëw leen ñu dem resto, man maay fay.
Sa bu ko neexoon mënoon na ko bañ a def. Day def geste yoo xamante ne nii mënoon na ñii samay morom lañ, te ku ci nekk yaa ngi liggéey, yaa ngi sant Yàlla sa côté. Heure boo xëyee yaa ngi am loo amal sa bopp. Mais dafa généreuse. Heure bu ñu toogee mi ngi naan kaa ñu dem resto, kaa ñu lekk, kaa ñu naan, kaa ñu def lii, te lépp boo ne da ngay génne mu ne man maay fay. Sëriñ Fàllu moo ko waxoon, ku dul ñukki doo ñoox. Yàlla na la Sëriñ Fàllu gën a teral. May ñaan suñu ànd bi Yàlla na sax. May gërëm ñëpp, loolu laa si doon wax. Buñ la invité, faaw ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ak yow, faaw ñu yéeg seedal la baat yi, parce que nit baax na, ay nit yu ko jege ñoo ko mën a wax, wala ñoo xamante ne sekk naa ak ñoom ñu baax. Tey nit ñi mën nañu wax Maam Ndaw baax na rek, mais ñun ñuy ànd ak yow guddeeg bëccëg ñoo la mën a wax sa jikko, ñoo la mën a wax li nekk ci yow. Man kanam gi ma bi ma ànd ak yow boobu ba tey noonu laay ànd ak yow tey ba suba. Nee naa la bu ñu àndoon rayante ba àdduna bi jug taxaw, man maay dernière personne bu mësa, man maay dernière personne buy toog naan Maam Ndaw nii ak nii ak nii, ndax danga ma koo ji. Bi may ngénte sama Seex yi, yaa cotisé 2000 2000, loolu fàttewu ma ko ba tey. Mu amaana yow boo ko fàttee, man fàttewu ma ko. Cotisé loo xale yëpp 2000 2000, ñu ñëw dimbalee ma ko. Ma ngénte sama doom yi, gisuma kenn. Ma ngénte sama Seex yi, gisuma Sàmba, gisuma ma Demba, ndax fii fàtte fàtte amu fi, fàtte fàtteloo moo fi am. Yow laa gis Fanta bu Fanjaay, ñun ñëpp ñu nekk ñii lañ yàgg ma sa àndee. Ngeen cotiser ñëw, man ma yëkkati, ñu yëkkati la ñu am ngénte sama Seex yi. Te sama Seex yi dama leen a jur ci farata ak Yàlla sunas Muhammad, waaye man gisuma kenn. Ma gis leen yéen tundum, yow nga def ci acte bu rafet. Su ma am anniversaire bu ma saana am, dama lay woone la ma Maamu Ndaw aw ma lu ma sol. Nga ne ma man de tolloowuñu, baa ma dem wëri, day dem wëri 5000 man yu ma jëndalee jiin pour ma sol ko ñëw ci anniversaire bi. Bu wàccee day wàcc boot seen fàllu dem wërali ma 5000 man jaar ci marché bi jënd jiin, jiin bi xat ma, mu indi ko ci anniversaire bi, ma sol ko foofu. Loolu nit moo ko mën, nit bu mën nitam moo ko mën. Doo am lu daanu ma woon am lu ma sol. Damay anniversaire day am, samay nawle di anniversaire, dama koy woo ne ko diw anniversaire am na, waaye aw ma jiin bu ma sol. Mu wàcc dem wëri ci xale góor yi 1000 francs 1000 francs, dem jëndali ma jiin, ma ñëw sol ko ci samay morom ak sutura. Muy boot seen fàllu, may téye sama Seex yi ñuy woyaan. Suñu woyaanee anniversaire bi ba anniversaire bi jeex, ku nekk da ngay teg sa xaalis ne lii laa am, man ma ne couche laa jënd, moom mu ne day dem jëndi xooma lan. Mu def geste yoo xamante ne man duma ko fàtte ba illaa yow ma xiin, dama ko fàtte, parce que ba tey dafa des ci sama bopp te ba tey dafa nekk ci sama xol. Li may wax nag sama xol laa ko tibbee. Yal na la Sëriñ Fàllu Mbàkke gën a teral, yal na la Sëriñ Fàllu gën a taxawu, suturaal nga ma, sagal nga ma, bëgg nga ma, te àdduna bi yëpp ñëpp ñoo ko xam. Loolu rek laa amoon ci li may wax. Jërëjëf, kontaan naa. Bu dee dama fi wax lu dëng, maa ngi si.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, témoignage yi am na solo, li nga wax tamit am na solo. Jërëjëf, kontaan nañu, merci. Awa Ama, foog naa moo dugg. Ubbi sa micro bu dee yaa ngi ñuy dégg la, xëy na am na loo bëggoon dolli si maam mi ñu invité depuis sànq ba léegi. Bu ñu paree si Awa Ama bi, bu leen jël kenn s'il vous plaît. Ah waaw, bu leen jëlaat kenn s'il vous plaît, jàpp leen si parce que maam wàccagul, gis nga ko mu ngi toog ba sonn. Ah, bu ñu paree si maam dañuy dalal sëñ Modou Kéemaan. Waaw, bisimilah. Awa Ama.
Kaliphone, maa ngi leen di nuyu.
Bisimilah, ñu ngi lay fay.
Maam, maa ngi lay nuyu, yaay sëñ Fallou. Kaliphone, kii bu ñëpp duggee wax ci moom te waxuma ci moom, damay nekk naafiq wala ma am lu xew. Yéen a ngi may dégg bu baax. Waa ndax Yàlla daf maa booleeg moom.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Man maa ànd ma ak moom ànd million, ànd ma ak moom àndu xaalis, nañ dañoo ànd te Yàlla tax. Ba ma nekkee ci tolof tolof, dama koy wax fu ma toll. Kii di Maam Ndiaye Savon, kii di Mari Ndiaye Fa Demba, kii di Michel Gueye, kii di Ndaama Ndiaye doomu Assane Ndiaye, kii di Aïssa, kii di Fatou Mbaye Kër Mbaye Fall sama mag, ñoom ñoo ma fa fekk. Moo tax ñoom ci luñ nekk dama ciy nekk. Gis nga Kaliphone, maam ñuy wax, képp kuy wax ci moom xamoo ko. Man li may jàppee doomu aadama mooy xol. Keroog bi ma toogee ñuy wax détail naan Maam Ndiaye yaayam, Maam Ndiaye yaayam, dama nekk ci terrain di liggéey, mais dama tuur sama rangoon di jooy, parce que damaa xam moom fi mu teg yaayam, damaa xam ni mu mel ci yaayam. Te barki Sëriñ Babacar, man Maam Ndiaye mayuma dara, waaye bu dee Yàlla xol lay fay, Maam Ndiaye kenn du ko raw ci àdduna. Barki démb dama dem benn restaurant, samay nit ñoo xamante ni samay nit lañ, Awa Ama Maam Ndiaye xaw ma lan li mu wax nangam ak ki nangam. Ma dal ñooñu seen kaw. Ba pare jël sama saak ñuy commandé ma taxi ma dem ñibbi. Parce que sama nit la, duma may mbindeef di toog di wax sama nit nangam. Ku Maam Ndiaye wax loo xamante ne dafa la déranger, jëlal sa téléphone nga woo ko, waaye du ci man nga koy fajee. Ma koy wax naat ko lépp lu mu bëgg ci àddunaam da koy am, ndax man ma bëgguma lu ko neex, ndax nag maa ngi sant Yàlla te Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Ndax ku dem sama kër yaay gee, ku fa demoon démb dem fa tey, xam nga ne Awa Ama mi ngi sant Yàlla. Ndax Europe bi nag nekk ma la ngay xam ne ñii di waxante ku ci nekk da ngaa bëgg maam, te dama bëgg nga jàpp Zal bu baax a baax. Zal ku la bëgg la, barki Seydina Mohamed, Zal ku la bëgg la maam. Man Zal xolam rek laa ko jàppee, Zal Mbaye xolam rek laa ko jàppee, barki Seydina Mohamed. Mu baax ñàkk ki ñaan. Su ma duggee ci live boo xamee dugg naa sama mi ngi may waxal lu baax, su ma dugalee statut mi ngi may message ma waxal lu baax. Maam dama lay wax ne la bul tiit bu ragal, gis nga réew mi lu la fi waaye wax tamit ay ree la, ndax parce que ñiy wax ci yow ñëpp yaa leen gën. Mu Sénégal nag xamuñu ko baax, Sénégal xamuñu ko dëggu, Sénégal xamuñu gaynde. Sénégal il faut nga mën a foo di mën a toog ci live bi di jooy di jaxase àdduna, ñu jël la jox la dëgg. Boo toogee jooy rek ñu ne yaa fekk yow mi toog di jooy yaay naa fekk bi. Waaye nag Yàlla moom xol rek lay fay. Waaye Yàlla moom xol rek lay fay, te Yàlla dina la fay sa xol. Gis nga kër yooyu Pikine, kër yooyu day yokku, kër yi day yokku, oto yi day yokku, or yi day yokku, béew Màkka yi day daanu ci sa kaw. Ndax taxawu nga say mbokk, taxawu sa papa, taxawu sa yaay, taxawu say famille. Gis nga bi nga waxee tey ci natt bi damaa la taal, parce que li nga wax lépp dëgg, ñi ñëpp a ko fekkee. Ba mu méttee gisoo kenn nag, Yàlla dëgg la bëgg. Ba mu méttee gisoo kenn, ba ngay nekk sa néeg ba marché zeng maamu ndaw gisoo kenn. Soo indee sa yére yi ma ñëw di tànn nga naa ma tegal. Maag Mariama Jaabira, maag Mariama Jaabira ñu la fay fekk.
Laay dëgg la.
Gisoo kenn nag nga nekk gaynde. Ba tey ji sant Yàlla, ndax ña taxawoon doon la fayeeku wala ña taxawoon doon la wax bu ñaaw, tey boo leen yërëmul ñoom yërëmuñ la.
Dëgg la.
Moo tax ma ne maam Yàlla xool rek lay fay, ñun ñëpp fii la ñu fekk. Dañoo mënewul wax rek. Ma lay ñaanal jàmm rek, su ma duggul woon rek du ma nit.
Dëgg la. Kaliphone, Kaliphone foofu damaa bëgg nga may ma tuuti ma tontu fa Awa Ama mi. Awa Ama.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Li mu wax nii dama ko ciy tontu parce que ju bari dugg nañu wax moom ñoom mama Vulgaire. Awa Ama séquñu man ak moom bàyyante ak xulloo. Kaliphone anaa ma Awa Ama mi jël na prigam jox ma ko pour ma dëppoo ko pour mën a dem samay nawle. Awa Ama jël na yére may ma ko pour ma mën ko sol dem ci samay nawle. Ndax xam ni gaynde gi ma doon ak fulla gi ma am ak personnalité gi ma am te awma, waaye damaa am sama ngor. Dama koo jàpp te Yàlla rek tax. Damaa toog ak yaayam, yaayam ne ma Awa Ama bis bu dëggalee boppam dinañ ko dégg foo xam ni ñëpp a koy nawloo. Te lépp lu ma ba Awa Ama bi may jëndal kër boobu amul sax 20 at yu mat, dem fecc ji ñëw jëndal ma kër. Gaynde dong mooy nangul moroomu gayndeem gayndeem. Ñoo ànd Paris, bi muy des Paris falaa ko bàyyi. Ñu toog Paris, ma am ñu ma toogal ñu ne Awa Ama, ma ne la Awa Ama bu dëggalee boppam Paris mën na fee am lu nekk, ndax fulla gi mi ngi ci moom, fayda gi mi ngi ci moom, personnalité gi mi ngi ci moom. Moom lu mu wax ci man ci moom mii la nekk. Dafa am genre nit yoo xam ni du ñu ami d'enfance, waaye dañuy gën ami d'enfance. Parce que Awa Ama jël na pirig abal ma ko pour ma mën a dem samay nawle kali. Awa Ama jël na xaalisam may ma ko pour man ma mën a jëndal samay doom lu ñu lekk. Awa Ama bi may sëy daf maa woo ba ma ñëw si salon bi ñu nekkoon, Ne ma na yow, ne ma seetu nga, ma ne ko waaw. Mu ne ma Maam Ndiaye xam nga sa bopp, ma ne ko waaw. Mu ne ma su doon man maa yow doo dugg ci sëy, dangaa rafet. Boobu kali mel naa nu ma neex. Boobu mel naa nu ma neex. Awaama ba tey bu toogee danaan ba muy sëy Maam Ndiaye comme per bu ñu sànni. Danaan toog naan Maam Ndiaye lu tax muy dugg sëy ndax wérul. Kii dafa bëgg sëy. Mu nekk nit koo xam ne ku ma yàgg a jàppale. Lii bu ma ko waxul woon ci direct bi man tamit du ma nit. Parce que nit dañuy gis ñaari nit yu ànd rek ñu ne ñaari dañuy ànd, est-ce que ay xarit xarit du ci ànd. Xanaa xamoo àndandoo dina gën doomu nday. Àndandoo kali dina gën doomu nday. Kii dafa rafet xol. Awaama balaa moo mun a xaritoog yow nga nekk ci tolof tolof, boo amee du ànd ak yow. Soo amee lijjantiwu la, ki ñàkk moo ko gënal ki ànd. Awaan na ànd naa ku ne ci réew mi. Maman Vulgaire sama nit la, sama nitu démb. Yàlla moo ñu boole. Maman dama wax sénégalais bu dee damay ànd ak moom te foo rek tax may ànd ak maman Vulgaire, yàlla na ko yàlla, yàlla na ma yàlla weer. Damay ànd ak moom te yërëm ko, te maman yërëmeewu ma ko dara ngir ñàkk ndeyam gi mu ñàkk ndey. Ma xam situation maman Vulgaire. Moo tax àdduna bi buñ taxawee di commentaire naan maman Vulgaire dafa ragal Maam Ndiaye, Maam Ndiaye dafa def lii, Maam Ndiaye lii ak lii, dañoo xamul. Dama koo yërëm di ànd ak moom te yàlla rek tax.